Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey nag dañoo ñëw ngir bëgg a waxtaanee benn mbir mu ama am solo moo xam ne lëmbe na àdduna yépp. Li tax nag ñuy def vidéo bi, dañoo bëgg a baaxee suñu bopp, baaxee suñuy mbokk jullit ci lépp loo xam ne rek dina ñoŋal ak ab dundu doomu aadama, ndax góor ak jigéen Yàlla moo leen boole, boolante boo xam ne mënuñoo tàggalikoo, kenn mënu cee dem bàyyi sa morom. Mu ngi gën a neex nag ci buñ nekkee ñoom ñaar juboo dox seen diggante, saytaane bañ a am cër ci seen diggante. Yaakaar naa ne dund boobu dina neex lool. Sama mbokku jigéen ñi nag, ñoom lay waxat toujours, Yàlla daf leen nattu lool, ñu bëgg a sëy lool, bëgg a jaamu Yàlla lool, waaye nag léeg-léeg ñu dajeek ñoo xam ne dañoo xaw a doy waar lool sax. Ba loolu nag moo leen di pousser ñuy dem ci maaman yi, di dem ci sëriñ si, ñuy leen di def loolu lu nekk. Wax dëgg Yàlla, ba ñu mujj nekk ay victimes yoo xam ne dinañ daj lu méttee méttee métti, te fekk ku leen saafaral seen jàngoro rek moo leen yóbbu woon. Ci loolu nag ci lañ gis ñaxtu yi bari lool, jooy yi bari lool ci suñ mbokki jigéen ñi, ndax fi mu ne kenn xàmmeetul kiy wax dëgg ak kiy wax la ca gannaaw dëgg. Waaye nag ñun ñu jóg rek fi sabilillahi, ci barkeb yonent Yàlla Muhammad, barkeb Alquran mi nga xam ne moom la ñu Yàlla bàyyee, mu nekk sifaawun linnaas. Ñu bëgg ci génne tuuti loo xam ne dina jëriñ suñu bopp, jëriñ jaami Yàlla yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Mooy lan? Tey nag dañ leen indil benn kayfiya, benn njëriñ loo xam ne dafa dox ci képp koo xam ne danga am jafe-jafe ak sa borom kër, moo xam jafe-jafe bi num mën a demee, da nga bëgg Yàlla rocci loxob seytaane ci seen diggante. Jàppal lii ma lay wax, nga def ko nii ma la ko waxee. Su fekkee ne gan nga ci chaîne bi nag, maa ngi ñaan nga abonné, ndax nga mën a topp suñu vidéo yi. Lépp loo xamante ni indi nañ ko fii, fa suñu yéene bàyyi ci dara, dañ ko bëgg a jox jaami Yàlla yi, ñu defal ko seen bopp, ndax naxaate bi bari na ci dëkk bi, wor yi bari na ci dëkk bi. Képp koo xam ne nag am nga yéene jot ñu, ñu ngi lay ñaan nga woo ñu téléphone ci 78 344 73 20. Danañ ko bind 78 344 73 20 mooy suñu numéro. Waaye daal ñu ñëw ci biir liggéey bi nga xamante ni moo ñu fi tax a daje tey. Maa ngi lay ñaan nag nga abonné ci chaîne bi, ndax mooy yokk suñu doole ba tax bépp jàngoro boo xam ne dégg nañ ko suñ mbokki jullit yi, te nit ñi di leen ci nax, di leen defloo naka su dul noonu, ñu mën leen cee dimbale. Tey nag dañ leen indil benn secret boo xam ne ci bismillahi arrahmani arrahimi la. Gannaaw boo jàngee bismillahi rahmani rahimi, alhamdulillahi rabbil alamin, muy Fatiha bam jeex, da ngay jàng bismillahi rahmani rahimi 77 fois. Noo koy defee nag? Da ngay tànq ndox ci kaas wala ci bool wala yaa xam lu mën a doon, nga jàpp ba set, toog ci sa sijaada, jublu xibla, mooy jublu penku. Booy julli ni ngay toogee, nga jël bool boobu wala kaas boobu nga def ndox, teg ko ci sa ginnaaw. Su ko defee nag, boo jàngee Fatiha, ubbi ko, nga jàng bismillahi rahmaani rahimi, bismillahi rahmaani rahimi ba mu des 777 fois, nga yontu kaas boobu wala bool boobu nga def ndoxoon, tegoon ko ci sa ginnaaw, nga tëfli ko ci. Soo ko ci tëflee ba pare, bu fekkee ne ay bidon ngeen di naanee ci frigo yi, nga fexe ba waa kër gi yëpp naan ci. Su fekkee ne da ngeen di teg benn bool, benn siwo wala ndaa wala lu mën a doon, ñun saalum saalum yi xam nañ ko, fexeel nga sotti ko ci ndaali. Képp ku naan ci ndox moomu, insha Allahu, saytaane dootul mën a dox sa diggante ak ko. Yaa xam nag sa borom kër nga bëgg a jubóole ak yow, yaa xam kër gi dafa bëri coow ba tax mënu leen a nekk ci jàmm, maa ngi lay ñaan, xamut lenn luñ ci desal.
Defal lii nga xamante ni moom lañ la wax, incha allahu lépp loo bëgg ci wàllu juboo Yàlla dana la ko may. Secret yépp mu ngi ci biir alquran. Wax dëgg Yàlla, sama mbokk yi nga xamante ni ñu ngi def naka sudul noonu ci soxna yi di leen kii, moo moom loolu rek moo ma naqari, moo waral ma dugg tey ngir jëflante ak yéen ci secret bi nga xamante ni ci secret yu mag yi la. Waaye nag képp koo xamante ni yaa ngi déglu audio bi, maa ngi lay ñaan def ko ci sutura, def ko ci secret rek, nga jël ndox moomu nga sotti ko ci place bi ngeen di naanee, incha allahu Yàlla dana dàq seytaane, te yow ci sa bopp da nga xamal sa bopp ne gàllaaj gi nangu na. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, képp ku nekk ci jafe-jafe, Yàlla na Yàlla xool ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom weer wii nga xam ne xamul lenn rabiul awal, xamul lenn lum liggéeyal Yàlla ba tax mu may ko yonent Yàlla Muhammad, waaye daf ko ko mayee ci coobareem rek, mayee ko ko ci matayam gi. Yal na Yàlla mayee ñu juboo, yal na Yàlla may ñu doom, may ñu lépp loo xam ne dafay neexal sëy ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.